بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziyaare ci bis bi nga xam ne bisub mbég la, bis bi nga xam ne ci lañuy dalal suñu sëriñ, sëriñ Mamor Mbacke, te mboolem waa daayira Toscana di ko taxawal. Ñu ngi daje fii ngir am ab soññe boo xam ne dafa jublu ci liggéey bi nga xam ne moom lañ jotoon ci Cheikh Saalihu Mbacke, yal na Yàlla dolli ay leeram. Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke feddali liggéey boobu mu jëm ci liggéeyu pédiatrie bi nga xam ne sëriñ bi moo soññee bépp taalibe boo xam ne yaa ngi nekk fii ci Italie, rawatina ci Toscana, ñu am pas-pas ak dogu liggéeyal sëriñ boobu. Kon daje nañ fekk mbokki taalibe jëwriñu Toscana yi mboole seen ñi ngi fi. Kon damay gàttal rek jox sëriñ Xaadim Seen ak mbokk yi nga xam ne ñoom lu jug ci Toscana ci wàllu liggéey ñoom ñooy jëwriñ yi di ci soññee, ñu am ay kàddu yoo xam ne des na ko fi sànni. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, tey am mbégte mu rëy lool, ndaxte bis bii kat dañ ko daan ànd ak suñ sang bu baax ba muy Cheikh Mamadou Mourtada Mbacke, nga xam ne léppam rek daf ko jëloon jox ko Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Bis bii nag kon dafay doon bis bu rëy ci nun, ndax bisub lislaam la, bisub liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak Serigne bi it la. Kon nag boobu bis buñ ko amee danañ ci ànd ak mbégte mu rëy lool. Te Cheikh Mourtada Mbacke nag moom nun liñ fasoo woon mooy di ànd ak moom rek ci liggéey yi nga xam ne moom la sémbu. Ba keroog ñuy ñibbi àjjana, yàlla na yeex nag, te lépp luñ ci def yàlla nañ ci tase ngërëmal Sëriñ Touba te bokk kook jullit yëpp. Kon nag tey jii ñoo ngi wëlbati ko waat rek di soññeeti ci liggéey yi nga xam ne moom lañ seq. Te liggéey ba it la koy sabab moom mii nga xam ne moom bis bi muy Cheikh Mamadou Mourtada bokk ñe ca la ko sabab, ndax ba mu fi njëkkee ñëw muy 92 moo nu woowoon boole nu ne nu danoo bëgg ngeen, damaa bëgg ngeen doon benn ba ñu def istati nga xam ne waa Toscana gépp benn bopp lañ léegi. Loolu mooy waral liggéey bi di doxe nii ba nëgëni. Kon nag noo ngi ñaan ci kattanug Yàlla ak yonent bi Serigne Touba, Yàlla gën noo jàppale te gën a boole xol yi, dolli wér gi ak xéewal yi, ba lépp loo xam ne yéene nañ koo liggéeyal Serigne bi ñu mën koo àggale ca nañ ko bëggee, te lépp nag ñu tase ca ngërëmal Serigne Touba. Noo ngi wëlbati ko waat it ci soññee ci pédiatrie bi nga xam ne moom la ñu Alaaji Baara jox ci yoonu njulul wi, nga xam ne kenn ku nekk at mu ne ña ngi la ca sase 150 euros. Loolu mooy liggéey bi. Matlabul Fawzayni bi it ñu ngi koy soññee, ndaxte Alaaji joxe na ci ndigal ba Seex Moustapha Sylla mooy jëwriñi waa Italie gépp. Liggéey boobu it ñoo ngi koy soññee, kenn ku nekk ña ngi la cay laaj 50 euros. Loolu it na ko ñëpp bàyyi xel te xam ne murit moom amut lu may ndigal, ndaxte sëriñ bi dafa wax ne ndigal kat kum tax a naaje soo jógee da nga dabe. Kon nag nañ leen góorgóorlu ci ndigali sëriñ Touba yi nga xam ne moo jëm ci taalibe yi ak ca tëkkam boobee di Touba nga xam ne amul lu may moom. Nee na fépp foo xam ne si mas na faa ne wuutale ko gàddinaar yam nekkoon lu dul Touba. Kon nag Touba mooy dëkk bi te ñun ñëpp fa lañ bëgg a fa la ñuy ñibbi. Waaw, ndax ku fa amul kër goo xam ne si fa nga nekk ci saa irit boo sañoon boo génnee àdduna fa lañ lay yóbbu. Kon nag foofa amuñu lu may moom te fa la ñuy dekkee bu ëllëgee. Kon foofu nañ leen ko fonk, lépp lu ci waay man na ko def ngir jëmi Serigne Touba, te lépp lu ci waay def na nga ko xeeb, ndaxte jëf kat moom rek a takku, ndaxte lu waay jëfut duñ la ko fay.
Waaw, kon nag nañ leen góorgóorlu ci liggéey Serigne Touba yi suñ kemtulaayal at, suñ kemtulaayal kàttan. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag, tey ñaan Yàlla def jàmm ci àdduna bépp, ndaxte jàmm moom ci la lépp xaj. Kon nag buñ koy ñaan, nañ ko ñaan Yàlla def ko ci àdduna bépp rek, ndax bu ñëpp amee jàmm, bu soobee Yàlla dañuy gën a sant rek. Waaw, kon nag Yàlla nu Yàlla doolee jàppale te jàppale jullit yëpp. Xam naa dañuy jox kàddu gi Serigne Mori Diouf, bu ko jotee moom, liñ ci waroon a leeral lépp moom lañ koy bàyyee, moom moo koy leeral. Waaw, ndax tey moom itam xam na ci lu bari ci liggéey bi te ci jëwriñ ñi la bokk, moo tax noonu liñ ci waroon a leeral sax moom lañ koy bàyyee. Bu soobee Yàlla soo eggee ci moom dana leen ci gën a dolli ay leeral, incha Allahu.
Sëñ Mouri. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di sant sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ziar ci bis bu tedd bii. Di xam leen ni bis bi saa yu egsee rek xel yëpp dana dem ci jàmbaar lislaam jooju nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké. Ñu ngi ñaan sunu borom dolli ko leer, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbacké, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal itam ki nga xamante ni mooy Serigne Mamour Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké, sunu borom guddal fanam te wéral ko. Di fàttali itam mbokki taalibe yi ci ndigal loolu nga xam joxe nañ ko, muy pédiatrie boobu ñu def ci Touba. Loolu nag war nañ ci rafet njort bu baax, ndax kenn ku ne xam na daayira Touba Toscana sunu borom dimbali na leen ba lépp loo xamante ne mas nañ koo sos rek sunu borom dimbali ba yeggal nañu ko. Li ko waral nag mooy ñoom du ñu dellu ginnaaw benn ci liggéey Serigne Touba, ndax Serigne bi dafa waxoon ni wax di xawaa ija lesi na daamu fi xidmati waxab lahu maaraamu. Loo kàddu yooyu nag day wane ni liggéeyal Serigne bi tey wala suba rek yem ci du noonu. Ñi muy ñaanal mooy ñi nga xam dañoo sax ci di ko liggéeyal faw rek sunu borom faj seen aajo, te li ñuy sàkk lépp sunu borom may leen ko. Lii nag nga xamante ne mooy muy xew-xew yi am fii ci réewum Italie, muy nit ñi di ko jàmbat, muy crise ak tiitaange gi, loolu kenn waru ko tiit, ndax inna Allaha yudaafi'u allazina amanu, sunu borom dafa ànd ak moom, mooy défense ñi ko gëm. Serigne Touba nag ak bisam ak akub liggéeyam amul crise, lépp ca kanam la jëm. Kon dañu jox sëñ Modou Diouf, wasalaam.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm, te da xam ne wax ji liñ ci waroon a wax lépp, liñ jàll wax nañ ko. Ñu soññee rek ci liggéey bi nga xam ne mooy ndigal li nu Serigne Saliou mu jox ci liggéey bu ñu ci biir Touba, ndax noo ko ñaanoon at mu ne sàkk nun waa Toscana lu nu liggéey ci Touba. Ndigal loolu yi ñuy soññee moom lu mujj jox ci boppam, jox nu terrain bi nga war a def. Yàlla def nag gannaaw bi mu làqu, Alaaji Baara ñëw ànd ak nun te xeer wa fas yéene ko ànd ak nun. Wax ji nag du gudd, ndax li ñu war a wax ñëpp wax nañ ko, waaye ñi ne xamal ne rek liggéey Sëñ Tuubaa moom ku raw ci nga rawee, te ku ci xas raw nit rek kenn dootu la ci jot. Mooy li nga xam ne ku ci xas raw nit moom mënatu laa jot. Leneen daf waaye rawee leneen nag, leneen daf waaye jaay, lu fa waay am ñu la ko ëpp la ñu fi ne, waaye liggéey Sëñ Tuubaa ko ci raw moom noppi nga koo jot. Kon ñoo ci soññee ñu fas yéene lu ci waay man nga def ko, ndax li yëf yi bari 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 kat, liggéey Sëñ Tuubaa bëgg ko yomb na, waaye am ndigalul doomi Sëñ Tuubaa jum la jox nga def saw ñaq moom yombut. Kon nag mujj gi ndigal gi nu Sëñ Saliou joxoon war ko àggale ci xilaaf ak Alaaji Baara gi, lépp lu waaye mën na ko ci def ngir Yàlla jëm Sëñ Tuubaa. Noonu la suñu jëriñ defee nekk dañ doon barkeelu wax ji rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.